Nga nee na ñaari ràkka ak ñetti ràkka ak ñeenti ràkka yi muy julli ci yonent bi la ko jëlee. Yonent bi amul benn jëf bu muy jëf boo xam ne soo delloo ci téereb Yàlla doo fekk delloo. Ndax yonent bi bàyyi koo na fi, Yàlla ab risaala la ko joxoon, jottali na ko, jëfee na ko, bàyyi koo na fi. Lépp loo xam ne def na ko wala defu ko, soo ko bëggee xam da ngay dellu ca lañ ko joxoon, xool ndax loolu am na dara lu koy saxal. Ndax wax nga ne yonent bi moo ñu jàngal ñaari ràkka, ñetti ràkka, ñeenti ràkka. Benn loolu doo ko fekk ci Alxuraan. Yéen seen bopp, seeni téere bopp, muy seen kutubu sitta yi, doo fekk fenn fu yonent bi wax ne ñu ne yonent bi moo wax ne julli fajar ñaari ràkka la, julli tisbaar ñeent la, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent. Loolu amul ci seeni téere. Loolu amul ci seeni téere. Lu bari ci nit ñi nag xamuñ ko. Ndax da ngay gis ñun biñ ñëwee di wax, da ngay gis ñu naan la waa su fekkee nit ki day dellu ci Alxuraan, su bëggee julli naka lay def? Maa leen loolu feem la buñ daan wax yenn nit ñi, moo tax ñuy commencé di indi ay lay di ko teg. Maa leen du loolu de. Ñoom ña leen di wax na leen loolu fan soo ñoom ñi leen di wax ne leen maanaam julli ci boppam yonent bi moo ñu ko jàngal, su ngeen leen laajoon li ngeen di jëf fan la leen ko yonent bi jàngalee, duñ la ko man, donte yonent bi mënul jàngale lu amul delluwaay. Te li ñuy wax ne yonent bi moo ñu ko jottali ci julli, su fekkee ne mooy li ngeen di jëf, ndax bi may wax sànq jubluwuma ci yow, ndax xam naa ne da nga toog en tant que représentant wu ñi nga xam ne ñooy pratiquer loolu nga xam ne moom ngay def. Li nga xam ne moom ngeen wax ne yonent bi moo leen ko jàngal ba ci julli, ngeen di ko jëf. Man su ma demee ci téereb Yàlla génneel la ca loo xam ne yéen a ngi koy def te bokkut ak li Yàlla jàngale, ndax da ngay sax ci ne loolu yonent bee ko jàngale. Xam nga loolu mënul nekk, ndax bëri na lu ngeen di jàngale ci julli lu mu ci mën a doon lu ne mën naa laa indil lu ci Yàlla jàngale mu wuuteeg la ñu jàngaloon ñun démb. Kon mbir mi dëgg-dëgg foofu la nekk.